Ay ci comme ni ma leen ko daal di junjee woon niki léegi léegi samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës, da ciy daal di bokk li ëttu yéenekaay yëpp xëyee niki tey ci seeni xët yu njëkk, lu ci mel ni Le Soleil, Le Quotidien, Enquête, Réew mi Quotidien ba ci Sud Quotidien. Ñoom ñëpp dañu daal di xëy rek di ñu xamal Le Soleil la mu fësal niki tey ci xëtam bu njëkk, moom moo di génn ko àdduna Badio Camara, nekkoon rek ki nga xamante ni moom moo daal di jiite lii di Conseil constitutionnel bi. La ëttu yéenekaay di ma xamal ne rek daal dinañuy ñàkk kilifa gu mag niki démb, ba tax na ëttu yéenekaay yu bari xëy fësal ko niki seeni xëtu njëkk, ginnaaw lu mat 73 at yi nga xamante ni moom la daal di wujjee boromam. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci, waaye rek kàddu yi seede ak njaal yi nga xamante ni si ñu bari ci askan bi, rawatina ki jiite réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina koy fësal. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ñàkk nañ kenn ci ki nga xamante ni moom moo daal di yenn woon kenn république bi, ba tax na moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko jaloore ak rek yenn ci ay jaar-jaaram yoo xamante ne si jot na ko daal di def. Moom ëttu yéenekaay bi di xamle rek ne dem na, waaye des na ko daal di bind rek ci taarixu Sénégal, ba tax na Le Soleil moom xëy daal di dikkaat ci moom ak yenn rek ci ay décisions yu mag yi nga xamante ni jot na ko daal di jël ci biir réewum Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay ni ma 40 at di ak carrière bi nga xamante ni daal dina koy liggéeyal réew mi. Loolee daal di tax rek ni ki démb bi mu daal di demee, mu nekk guy gu mag goo xamante ni ñëpp rek ñoo daal di yëg ni génn na àdduna. Bi la ëttu yéenekaay di Le Soleil moom moo ko fësal. Le Quotidien dikkaat ci mbir mu ni mel, ba tax na mu fësal ko ni ki tey rek ci xëtam bu njëkk, ni ki jiite rek Conseil constitutionnel di rek Badio Camara daal di nay wuy ji boroomam ni ki démb. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci nit ki nga xamante ni moom la doonoon, nekkoon ku dal waaye ku bari rigueur. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ni kenn xamewu ko ragal, ndax bari na ci ay dogal yoo xamante ni jot na ko fi daal di jël, rawatina fi jamono ji nga xamante ni réew mi daal di nay jaxasoo. Moom ëttu yéenekaay bi ne kaay ma wax leen kan moo nekkoon Badio Camara ak génn àdduna gi nga xamante ni daal dina koy génn. Moom mooy ki nga xamante ni bi fi njiitum réew ba woon président Macky Sall taxawee rek ni dafay daal di rek def lii di troisième mandat bi, la ëttu yéenekaay ni ma moom Badio Camara moom moo ko ci daal di génne woon ba mu set. Waaye dikkaat tamit di xamle rek ne lu jëm rek ci candidature njiitu réew bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mooy ki nga xamante ni si moom moo ko dëggaloon. Loolee sax moom mooy tax njiitu réew mi daal di yëkkati ay kàddu yu njaal jëmale ko rek ci askanu Sénégal, rawatina njaboot gi, waaye rek rigueur gi nga xamante ni xamoon na ci kii di rek Badio Camara ak génn àdduna gi mu daal di génn àdduna. Bi la ëttu yéenekaay di Le Quotidien moom moo àddoon ni mel. Ci Enquête Quotidien ngeen may daal di fekk, moom it noonee rek la ko daal di xëyee ba fësal ko ak yenn xew-xew yi nga xamante ne si rek jot na fi daal di jaar, te kii di Badio Camara génn àdduna ni ki démb, jël ci ay dogal, te ëttu yéenekaay bi jàpp ne lu mën a xewit des na ko daal di bind rek ci taarixu Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi xëy fësalaat ndiki tey ba dikkaat ginnaaw 40 at yi nga xamante ne liggéeyal na ko suñum réew. Moom ëttu yéenekaay bi ne magistrature bi ci boppam ñoom ñoo daal di ñàkk rek kilifa gu mag, waaye askanu Sénégal it ñàkk koo xamante ne si bi réew mu tàngee daal di ne rek jël ay dogal yoo xamante ni bi la ëttu yéenekaay di ñu xamal ne bu dutoon ak moom kon ba tey rek daal di nañuy dugg ci guuta goo xamante ni kenn du xam foo koy waxee. Bi la ëttu yéenekaay ba tey it noonee la daal di des ci moom, yëkkatiwaat ay kàddu yu seede yoo xamante ni jot na daal di fës ci ñenn ñi nga xamante ni rek daal di nay séq ak ñoom ab liggéey. Ñu gis ne rek nit la koo xamante ni ku oyof la woon, waaye nit tamit koo xamante ni amutoon lenn loo xamante ni da ko doon ragal bu fekkente ni war na daal di jël ay décision. Bi la ëttu yéenekaay moom moo daal di àddo nu ni mel. Ñu jàll ci Réew mi Quotidien, moom it noonee la daal di xëyandi ba tey fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk ak rek dogal bi nga xamante ni njiitu réew ba woon président Macky Sall bëggoon na ko daal di jël rek ngir ñu daal di rek ajandi suñuy élection. Bi la ëttu yéenekaay ne kii di Badio Camara bokkoon na ci ñi nga xamante ni moom moo daal di rek gàntaloon bëgg-bëgg bi nga xamante ni njiitu réew bi daal dina koy bëggoon a jël, waaye tamit moom moo daal di rek dëggal candidature rek suñu njiit lu bees li daal di am di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom ëttu yéenekaay bi ne wuy ji na boroomam, des na ko rek daal di denc ni ki tey, ba tax na ay kilifa yu mag dinañ leen di xaar foofee ca banlieue bu Ndakaaru bu Pikine. Réew mi Quotidien moom moo daal di àddo nu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Sud Quotidien, moom it dafa daal di dikkandi ci beneen coow ak dialogue national, di waxtaan jàmm ak jàmmoo bi nga xamante ni si rek njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko daal di bëgg ci suñum réew, rawatina lu jëm rek ci politique bi, ngir rek lépp daal di delluwaat fa mu nekkoon. Sud Quotidien dikkaat ne coow rek daal dina cay am xaati te mbir ma demagul fenn, ndax waa FDR rek di kujjeek politique gi nga xamante ni kii di rek Khalifa Sall jiite woon maire bu Dakar ba woon, moom rek moom moo ko daal di jiite. La mu àdd moom moo di naam njiitu réew mi dafa daal di woote rek dialogue, mënees nañu daal di dem Ànd ci boobulee dialogue, waaye nee nañ yëf yi dañu koy daal di waxtaanee de, ndax duñu nangu ñu di leen imposer lenn loo xamante ne si rek ci moom lay daal di jógee. Moom ay kàddoom Khalifa Ababacar Sall di xamle rek ni dialogue boobu bu fekkente ni rek lu dëggu la te njiitum réew mi wane na ni daal dinay dëgg ci moom, na leen woo ñu waxtaanee point yi nga xamante ni fas yéene nañ ko daal di waxtaanee ci boobule dialogue. Waaye ñoom nee nañ duñu nangu ñu leen di imposer lenn ci boobule waxtaan. Beneen ëttu yéenekaay bu xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk di L'As Quotidien, moom it noonee la ci daal di dikkaate ak FDR. Moom it la ñu daal di xam ne rek moom moo di manees nañu daal di wuy ji njiitum réew mi ci boobule dialogue, waaye yëf yi dañu koy rek daal di waxtaanee laata ñu cay dem, ndax duñu nangu rek ñoom ñu xaatim seeni point ak la ñu bëgg rek ñu waxtaanee ñu di ci ànd ci moom. Bu fekkente ni waxtaan la rek, nañu daal di rek toog xool li nga xamante ni moom mooy jëriñ réew mi te moo koy doxal, te lépp daal di tegu ci sincérité ak dëggu. Noonu la ko bile ëttu yéenekaay di L'As Quotidien xëy fësalee ni ki tey ci xëtam bu njëkk. Ñu daal di fay jógee jàll ci beneen ëttu yéenekaay bi ñu xamal rek ne lii bu ñu ci daal di waxut mën na daal di jur leneen, di L'Observateur. Samuel Ahmed Sarr ma ca kaso ba, bile ëttu yéenekaay di xam ne rek ne waxtu bi tembe bakkanam ci boppam moo daal di nekk ci xottu gerte, ginnaaw rek ay jafe-jafe yoo xamante ni daf ko daal di am ci wàllum wér-gi yaramam. Moom ëttu yéenekaay bi di L'Observateur dikkaat ne xam ngeen di kii di Samuel Sarr, diggante bi ñu ko daal di téye ci kaso bi ak léegi toll ci ay weer, am na ñeenti yoon yoo xamante ni jot nañu ko daal di jangat jangate yóbbu ko rek ci l'hôpital ndax jafe-jafe yoo xamante ni daf koy am ci wàllum wér-gi-yaram. Moom ëttu yéenekaay bi di ci àdduna ay avocat am dugal nañ ay yoon yoon li wane ne jamono ji rek wér-gi-yaramam dafa daal di gàllu góose, ba tax na bu wëyee rek di des ci kaso bi, loolee rek mën na daal di indi jëyee ci moom. Moom ëttu yéenekaay bi ne la ca mën a xewit, waa kër docteur daal di nañuy sant ñu daal di def rek benn contre expertise buy daal di fësal ka ni ndax li ñuy wax ak rek la ñu daal di jot a jébbal yoon ne kii di Samuel Sarr ak wér-gi-yaramam moyatu ko muy wëy di des ci kaso bi, ndax wér na am déet. Moom ëttu yéenekaay bi di xam ne rek ne sant nañ rek ki nga xamante ni moom moo di professeur Maïmouna Ndour bu rek Abass Fall, te rek xam-xamam màcc jëm rek ci wàllum diabétique ak yeneen i feebar, moom la ñu sant mu daal di koy def. Waaye la mu xam ne rek moom moo di faaw ñu may ko ab diir bu toll ci weer ngir mu càmbar ndax rek wér-gi-yaramu Samuel Sarr may na ko muy wëy di des ci kaso bi am déet. Bi la ëttu yéenekaay ni ma docteur Adama Gningue Diop moom la mu xam ne rek moom moo di rek dañoo war rek di saytu ak wér-gi-yaramam fu ñu daal di toll, ndax jamono ji yëf yi dafa daal di gàllu góose. Waxtu bi ñuy ànd ak yéen ma nga ñu daal di téye rek ca pavillon spécial. Bi la ëttu yéenekaay di L'Observateur moom moo àddoo lu ni mel. Les Échos xëyee ko moom itamit ba fësal ko ni ki tey ci xëtam bu njëkk ni rek kii di Samuel Sarr jamono ji bakkanam dafa daal di nekk ci xottu gerte ndax jafe-jafe wér-gi-yaram gu ñuy wax diabète ak yeneen i feebar yoo xamante ni daal dinañu koy fësal jamono ji ni moyatu ko ñu koy bàyyi muy des ca kaso ba am déet, ndax loolee dëgg la am déet. Jamono ji santaat nañ yeneen rek ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa daal di màcc jëm ci wàllum wér-gi-yaram ngir ñu càmbar lu ni mel. La cay tukkee nag des na ko daal di xaar ngir ñu xam ndax Samuel Sarr dañ koy bàyyi mu delluwaat këram am dafay wëy di des ci kaso bi ba léegi. Bi la ëttu yéenekaay di Les Échos moom moo ko daal di fësal. Source a dikkaat ci mbir mu ni mel ba tax na mu daal di cay dellusiwaat ne rek jamono ji ay avocat am daal di nañuy xamle rek ne ñoom li leen waroon ne def nañ ko, gis nañ ni ak wér-gi-yaramam dafa daal di gàllu góose lu jëm ci wàllum diabète ak li nga xamante ni rek moom moo di hypertension bi nga muy dund, moom la ñu jàpp ka ni loolee yëpp dafa daal di rek indi ak cooxe ci wàllum wér-gi-yaramam, ba tax na ñu daal di sàkku ngir ñu daal di koy bàyyi, donte ni sax ab bàyyi néggandiku lay daal di doon. Loolee moom moo daal di jur jamono ji ñu daal di sàkku ci ki nga xamante ni moom moo di professeur Maïmouna Ndour ba daal di nekk foofee rek ci fan ngir mu daal di càmbaraat dossier kii di Samuel Sarr, ndax la ñuy wax ci wàllum wér-gu-yaramam ba tax na ñu ne mënatut a des ci kaso bi, ndax loolee lu wér la am déet. En tout cas rek mbir mi des na ko daal di xaar fii ak benn weer ngir ñu xam ndax dañ koy bàyyi wala dafay wéy di des ci boobule kaso. Bi la ëttu yéenekaay di Source A moom moo daal di rek fësal lu ni mel. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seeni xët yu njëkk. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat.